Fii Diourbel, ni ñu ko defee woon tey ci suba Louga pour lancer démarrage u campagne de commercialisation agricole. Tey ñoo ngi ñëw di def une remise symbolique du chèque des premiers déchargements à notre partenaire Codipas, muy collecte et diffusion des produits agricoles du Sénégal, nga xamante ñoom ñoo ngi Touba, nekk suñuy partenaire, indil ñu camions yi njëkk a ñëw. Ñu def chèque bi, wan leen ni tamit Sonacos tey dafa sóobu ci yoonu li ñuy tuddee excellence opérationnelle, wàccee mu gaaw, fay mu gaaw. Ci loolu la ñu sóobu. Ñëw nag tey ci premier jour bi, ñu jox leen chèque bi nga xamante ne nii moom ngeen gis nii, ñu koy jox suñu partenaire Amdi Moustapha Lo, nga xam moom moo représenté ko.
Ñaata camion ñoo teew fi tey?
Tey am nañ plus de 20 camions déjà egsi nañu. On a plus de 20 camions ci premier jour bi, te yaakaar nañ ni nii la nar a continuer. Am na yeneen partenaires yu bari yoo nga xamante ne opérateurs yi dinañ ñëw indi seen ay camions. Mu nekk lu ñu rafetlu itam ci premier jour bi, mu nekk loo nga xam ne itam dal na xel, te yaakaar nañ ni buñ ci continuer dañ def campagne bu mag a mag a mag, incha Allah.
Seen objectif ci en terme de tonnage?
Waaw, suñu objectif en terme de tonnage dañu ko gënoon na rëy li nga xam moom la ñu am comme objectif fi mu nekk nii, waaye dañ koo yemale ci waxtaan yi nga xamante ne waxtaanee woon nañ ko ministère, ndax waxtaan yi dañoo jiital d'abord collecte de semence. Suñ nee li olof di wax naan lu jiwul jeexul jugu fa, donc jiw wi waru fee jeex. Dañoo war a fexe ba toujours jiital semence yi. Bu ñu amee semence yi doy, ñu daal di fay jóge nag, daal di jox li nga xamante ne moom mooy Sonacos ak huiliers yi. Kon Sonacos natt ci 300 000 tonnes li nga xamante ne moom mooy suñu objectif bi nga xamante ne war nañ ko atteindre ren ji.
Bu weesoo campagne bi, naka nga gisee usine Diourbel?
Usine Diourbel bi def na lu tollook lu ëpp 2 at usine bi tàkkul, machines yi dawuñu. Waaye biñ ñëwee ba léegi, ñu liggéey ak suñu collaborateurs yi, ñu daal di engagé wu lool, daal di farlu ci liggéey bi, fexe ba ñu daal di taalaat machine yi, redémarrer liggéey bi. Lu weer tollook weer wala weer ak genn wàll ci ginnaaw, commencé waat nañ décortiquage bi, triage bi, ñoo ngi ci liggéey bi. Seko yi fi nekkoon yëpp tuutee ci des ci li nga xamante ne mooy campagne yi weesu woon, nga xam ne kenn jot ko woon a liggéey. Waaye loolu lépp ànd ak engagement wu collaborateurs yi, ñu nekk ci soobu ci liggéey bi ba tey fi mu nekk nii machine ñoo ngi tàkkaat, ñoo ngi liggéey liggéey bi ni mu waree.
Yaa ngi doon wax redynamiser, lan ngeen bëgg a def pour mën a suqaliwaat Sonacos bu Diourbel?
Waaw, Sonacos bu Diourbel, suñu mébét pour Sonacos Diourbel du yam rek tey ci décortiquage. Tey usine bi li mu mën a def weesul décortiquage, waaye bëgguñoo yam ci décortiquage. Tey dañoo bëgg tey Sonacos Diourbel mën a jëm du décortiquage à la trituration, maanaam commencé nal gerte gi, di defar dëwliñ. Suñ defaree dëwliñ, daal di koy raffiner fii ci Diourbel. Suñ ko raffiner ba pare itam, daal di koy mën a conditionner fii ci ay butéel, mën koo jaay ci biir réew mi ak même ba Ndakaaru, wala boog ñu mën koo exporter. Donc lépp nag dafay aju ci ana fan la ñuy toll ci gerte gi disponible fii ci région bi bañ mën koo indi. Ndax bu ñu amee potentiel bi, am gerte gu doy a doy a doy, loolu dafay nekk donc lay pour ñu mën a gaawal installation unité industrielle bu mag bu mat sëkk fii ci Diourbel, daal di créer ay emploi yu bëri, daal di yokk économie fii ci biir réew mi.